أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الإخوة الكرام، نحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñi ngi sant Yàlla bu baax tey julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te di leen nuyu ci ngeen jaarafeti nuyoo di nuyoob lislaam, di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li taifatil muridiya as Seex Sidil Muxtaar ayyadahu llahu wa nasara. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci alazhartouba.com ci seen émission Al Académie. Tey yéen a ngi ciy ànd ak seen mbokkum taalibe, seen mbokkum daara, Sëriñ Saalihu Mbàkke Duyooli, di jàngalekat Alquran, yor daara fii ci Tuuba Ngiraaneen. Ñu ñëwoon tey nag ngir waxtaanee ak yéen ci thème bu am solo di xuquuqul jaar, xuquuqul jaar muy àqi dëkkandoo. Xam ngeen ne lislaam dafa nekk diine joo xam ne lu ne ci yi nga xam ne nit ñi dañ koy aajowoo daf koy leeral, wutal ko ay atte ak ay yoonal yoo xam ne bu fekkee ne nit ñi sàmmante nañoo atte yooyu ak yoon yooyu, dinañ dund dund wu jag, te it benn jafe-jafe du am. Mawdu bi nag muy waxtaan wi dañ ko bëgg a séddale ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy xaajatul jaari ila jaarihi, aajowoo gi nga xam ne dëkkandoo bu nekk dina ko aajowoo mbokkum dëkkandoom. Ñaareelu tomb bi mooy anwaaxul jiiraan, muy xeeti dëkkandoo yi. Ñetteel bi di xaddul jaar, muy xamle kan mooy dëkkandoo. Ñeenteel bi di màggaay gi nga xam ne àqi dëkkandoo màgg na ko, muy rëy gi nga xam ne àqi dëkkandoo rëy na ko. Kon insha allahu ci tomb yi lan fas yéene tënk waxtaan wi. Buñ ñëwee ci tomb bu njëkk bi, ci njëlbeen gi dañuy fàttali ne rek lislaam dafa nekk diine joo xam ne dafa tëralal nit ñi ay yoon wala aw yoon woo xam ne wu jub la, te buñ ci jaaree seenug dund dina jag ci àdduna, te it bu àllaaxira duñ am benn jafe-jafe seen digg ak seen borom subhaanahu wa taala. Te diine lislaam dafa nekk diine joo xam ne li ko ëmb mooy yërëmante ak ñeewantu ak ñeewantante ak jàmmoo. Te it dafa nekk diine joo xam ne dañ koo tabax ci dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla ak terente ab safaan akuk noono. Te war na ci bépp jullit mu taxawee li nga xam ne moo ko war ci diggam ak képp koo xam ne day jëflanteek moom wala muy yegg ci moom. Nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala waral na ay àq ci bépp jullit ci mbokkum jullitam, ak ay àq yoo xam ne daf ko waral ci bépp jegeñaale ak mbokkum jegeñaaleem, ak àq yoo xam ne daf ko waral ci bépp dëkkandoo ci mbokkum dëkkandoom.
Te taxawee àq yooyu nag bokk na ci yi gën a am solo ci yi nga xam ne mooy sabab li ñu tudde as-saada, te mooy dund gu neex, dund gu jax, dund gu jag ñeel nit ki ci jëmmi boppam ak ñeel mbooleem nit ñi. Te dafa mel ni nit ñi boo seetloo àdduna bi, Yàlla da leen fee andi nattoo leen ko. Nga xam ne mi ngi tàmbalee ci sunu maam Aadama, ndax ku ne xam na ne ci àjjana la ko Yàlla dëkkaloon mook soxnaam si ñuy wax Hawa, na leen nag lu leen neex ci meññit mi man ngeen a jëfandikoo bam des garab gii, garab gi moom bu leen ko laal. Far seytaane man ko, moom Aadama mook Awa, seytaane man leen def ay pexe ban mos ci garab googa, Yàlla indi leen àdduna. Nga xam ne kon dikk gi ci àdduna ab nattu la. Te it nag nit ku nekk bu seetee te seetlu xam ne moom rek munta dund ci lu dul muy aajowoo dara ci kenn. Faaw dund gi muy dund day aajowoo mu am ñum ko àndal. Moo tax arab yi di léeb naan fal mar'u xalilun bi nafsihi waaye kathirun bi ixwaanihi wa jiraanihi wa ahlihi. Nit moom buñ seetee bu dee moom dong rek dan naan kuy néew doole lay doon. Waaye nag bu fekkee ne dafa ànd ak ay mbokkam ak ay dëkkandoom ak ay ñoñam, dañuy wax ne day am doole, day am doole lool. Loolu moom la olof di léeb naan booloo mooy doole, mooy ànd bu nekk rek. Bu fekkee ne nan war a ànde ànde nan ni rek, doole def tey daal di am bu baax a baax a baax. Te nit bu seetloo day gis ne ki ko gën a jege ci nit ñi mooy ki ëpp ak jaxasoo ak moom te gën a xam ay mbiram. Ginnaaw boo xamee ne ay jegeñaaleem ak ay ñoñam weesu nan, dañuy wax ne ki gën a jege nit ki mooy dëkkandoom. Te it mooy gën a xam sax nit ki. Léeg-léeg nga gis dëkkandoo boo xam ne ni mu lay xamee ak ni ngay jaxasoo ak moom ak ni ngeen di jëflante, dana am sax say mbokk yoo xam ne doo yegg ak ñoom foofa. Ci misaal, boo seetloo léeg-léeg da nga dëkk ci ak kër, bu fa dara xewee lu mel ni benn muskila wala benn musiba, Yàlla nañ ci Yàlla musal, bu fa wàccee wala mu xew ci kër googa, ban aajowoo ak xettaliku, ñeni njëkk a gis wala ñeni njëkk a woo ñu xettali leen mooy seeni dëkkandoo. Masalan, léeg-léeg nga dem ci ab koñ, da ngay gis genn kër goo xam ne day am lu fa xew, lu mel ni ci misaal bu fa nit bàyyi ko wala benn musiba am boo xam ne day aajowoo ndimbal. Boobaa ndimbal la ñam cay njëkk a ji, ñam cay njëkk a seen bu gestoo mooy ay dëkkandoom. Ñooy ñëw, bu dee lu ñuy togg la, ñooy ñëw tàmbali. Bu fekkee ne lu ñu war a fay la, ñooy ñëw tàmbali di leen dimbali. Nga xam ne kon loolu day tegtale xaajatul jaari ila jaarihi. Nga xam ne nit ku nekk rek wala dëkkandoo bu nekk am na aajo ju rëy rëy ci mbokkum dëkkandoom. Kon ci misaal yooyu nga xam ne joxe nañ ko léegi, dang ci boo ko seetloo da ngay gis ne dëkkandoo am na aajowoo gu rëy goo xam ne aajowoo na ko mbokkum dëkkandoom. Am na it jeexit ju rëy joo xam ne mbokkum dëkkandoom dina ko jeexit ci moom, dina ko jeexital ci moom, ak àq ju rëy joo xam ne mbokkum dëkkandoom am na ko ci moom. Te taxawee àq yooyu bokk na ci warteef yi nga xam ne moo gën a war ci ab jullit. Ci gàttal ñu ñëw ci tombub ñaareel bi, muy xeeti dëkkandoo yi, anwaaul jiraan. Dañ koy tàmbalee ci xawlullahi tabaraka wa taala fi surati nisa baada audu billahi min alshaytani arrajim: wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidayni ihsana wa bidil qurbe wal yataame wal masakini wal jeeri dil qurbe wal jeeri junubi wa saaxibi bil jamb. Bu ngeen seetloo ci sunu tàmbali ci waxtaan wi, ñi ngi tudd aaya boobu. Yàlla daf cee santaane ci aaya bi ñaari ndigal, daf cee digale ñaari ndigal.
Ndigal lu njëkk li ci boppam la ko jëme, muy ñu jaamu ko te bañ koo bokkaaleeg dara. Ndigalul ñaareel li mooy ñu rafetal jëme ci ay mbindeefam. Mbindeefam yooyu nag nga xam ne war nañoo rafetal jëme ci ñoom, kam ca njëkk a tudd mooy, wala ñam ca njëkk a tudd mooy ñaari waajur. Nit ku nekk war nay rafetal jëme ci ay waajuram. Am na faneen ci Alquran, suuratul Israa yi, fu mu ñuy sant loolu. Tayit boo seetee ñaari ndigal yépp, wala saa yu Yàlla digal ñuy rafetal jëme ci waajur yi rek, la muy jiital mooy lim gën a fonk, te mooy ñu jaamu ko te bañ koo bokkaaleeg dara. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma ila axiri aya. Mu wax ne Yàlla farataal na ci nit ñi ñu jaamu wala ñu bañ a jaamu kenn ku dul moom, ñu jaamu ko te bañ koo bokkaaleeg dara. Te it Yàlla digal na nit ñi ñuy rafetal jëme ci seeni waajur, rawatina nag buñ demee ba kenn ci ñoom ñaar nekk mag wala ñoom ñaar ñëpp ñu nekk mag. Boobaa loo daan rafetal jëme ci ñoom rek nanga ko gën a yokk. Bu ci wax kenn baat bu ñaaw boo ko warta wax. Te it bu ci gëdd kenn, te dee leen wax wax ju rafet, wax ju nooy, wax ju tedd, te nga suufeel sa daraja ci seen kanam. Muy waxfid lahuma janaaha dulli min arrahma. Bal sax dañuy wax ne ñaari waajur, àq ji nga leen ameel yemul rek ci bu ñuy dund, waaye buñ faatoo sax ameel nga leen àqi ñaanal leen. Te mooy waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Yow sama borom, Yàlla na nga yërëm sama ñaari waajur ya comme nin ma yërëmee woon bi may ndaw. Xam ne kon aaya bi, ginnaaw bi Yàlla diglee ñu jaamu ko te bañ koo bokkaaleeg dara, daf caa teg ñu rafetal jëme ci suñuy waajur. Teg ca wa bi dul xurbe, muy rafetal jëme ci ñi nga xam ne dañoo am ak ñoom ak jege ñaale, muy ak mbokk. Teg ca ñi nga xam ne ay jirim lan, ñoom it war nañuy rafetal jëme ci ñoom. Ak ñi nga xam ne tamit seen loxo jotul seen ginnaaw, muy miskin yi. Daat cee teg nag ne maa ngi leen di digal ngeen rafetal jëme ci seen dëkkandoo yi nga xam ne da ngeen a am ak mbokk, ak dëkkandoo yi nga xam ne ak mbokk jege ñaale doxul ci seen diggante. Ndax mufassiruun yi, wal jaari dil qurbe wala wal jaari dil qurba wal jaaril junub, dañ cee am ñaari déggin. Am ñu wax ne al jaaru dil qurba mooy alladi baynaka wa baynahu qaraba, mooy ki nga xam ne sa digganteeg moom dafa am ak jege ñaale gu ci am, nga xam ne da ngeen a bokk ci wàllu deret. Am ñu wax ne aljaaru dil qurba mooy aljaarul muslim, mooy dëkkandoo bi nga xam ne ab jullit la, nga nekk ab jullit, mu nekk ab jullit, ngeen bokk dëkk, ngeen bokk ak kër, wala ngeen bokk ab koñ, wala ngeen bokk ab dëkk, wala ngeen bokk am réew. Nga xam ne kon lu ci ne aw déggin la. Bu dee aljaarul junub nag mooy algaribu alladi la qarabata baynaka wa baynahu, mooy doxandeem bi nga xam ne da ngeen a bokk dëkk rek, waaye amul benn jege ñaale boo xam ne am ngeen ko ci wàllu deret. Ak yeneen maanaa yoo xam ne yu wér la, te it aaya bi làmboo na ko te dina ko tegtale. Ñooñ ñëpp ku ci nekk am na àq joo xam ne ameel nga ko ko, ak donte seeni àq sutante nan, rawante nan ci kemtulaayil rawanteeg seeni mbir. Moo tax xaafis ku ñuy wax Xaafis Ibnu Xajar day wax ne ismul jaar, muy dëkkandoo, buñ ko waxee day làmboo dëkkandoo bi nga xam ne ab jullit la, nga xam ne dangaa dëkk ak moom mu nekk ab jullit, nga nekk ab jullit, ak ki nga xam ne ab yéefar la, xam ne dangaa dëkk ak moom waaye moom ab yéefar la, yow nga nekk ab jullit, ak ki nga xam ne ab jaamukatu Yàlla la, ak ki nga xam ne ab kàccoor la, ak ki nga xam ne sab xarit la, ak ki nga xam ne sab noon la, ak ki nga xam ne doxandeem la, ak ki nga xam ne ci dëkk bi la dëkk, ak ki lay jariñ ak ki lay lor, ak dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a bokk deret, ak ki nga xam ne bokku leen deret, ak ki nga xam ne yéen a jegeen, da ngeen a jegente ay kër, ak ki nga xam ne da ngeen a sorante kër. Ku ci ne rek sab dëkkandoo la, waaye nag am nañ ay martaba, am na ay martaba yoo xam ne lenn ci yooyu ñu lim gën na koo kawe yi ci des. Xëy na dina gën a leer ci waxtaan wi, incha Allah. Bu dee dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a am ak mbokk ci wàllu deret, àqam moo gën a feddaliku àqi dëkkandoo bi nga xam ne bokku leen ci wàllu deret. Dëkkandoo bi nga xam ne it ab jullit la, àqam moo gën a feddaliku àqi dëkkandoo bi nga xam ne ab yéefar la. Dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a sësaloo ay kër, Moom it àqam la ñuy jiital ci àqi dëkkandoo bi nga xam ne seeni kër sësalowun, dañoo sorente. Loolu li ciy firnde mooy xadis bi nga xam ne Buxaari yu moo ko nettali, jële ko ci Aïchata radiyallahu anha. Aïcha di soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne am na benn bis mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: inna lii jaarayni fa ila ayihima ahdi? Qaala alayhi salaatu wasalaam: ila aqrabihima minka baaban. Soxna Aïcha dafa masa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man day damaa am ñaari dëkkandoo. Léegi ñaari dëkkandoo yooyu, bu ma amee lu may maye, kan laa ko ci war a may? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: këla ci gën a jege buntu kër, ki nga gën a jegenteel buntu kër, kooku moo gën a yeyoo. Bu dee looy maye la wala looy saraxe wala looy joxe ngir Yàlla, kooku moo gën a yeyoo nga jox ko ko. Nga xam ne kon foofu yi dañ ciy dégg ne loolu dafa bokk ci rafetal gi nga xam ne dinay am ci diggante dëkkandoo bu nekk ak mbokkum dëkkandoom, wala bokk na ci li nga xam ne moo mën a bokk na ci li nga xam ne day jur ak ratax ak àndin wu neex ak dëkkin wu neex mën a am seen diggante. Ndax bu fekkee ne da ngaa am dëkkandoo, léeg-léeg boo toggee nga yàkkal ko, léeg-léeg boo amee loo xam ne looy joxe la ngir Yàlla nga jox ko ko, loolu dina tax ak cofeel gën a am seen diggante, tey dina tax ak déggoo gën a am seen diggante. Teyit nag bul weesu mukk dëkkandoo bi nga xam ne moom nga gën a jege mooy joxe dara di dem ca gën a ca ka nga xam ne dafa sori. Moo tax lu mel noonu Sëriñ Tuubaa mi ngi koy junj ci Masaalikul Jinaan naan: wala tujaawis bi tasadduqin zahar ila baidin wal qaribu du darar kaman tujaawiru wa nafsika kada amarana xayrul wara bihi xuda. Nee na boo amee loo xam ne da nga koy joxe te Yàlla tax, bul weesu mukk koo xam ne dalaa jege te yayoo ko di dem di ko jox koo xam ne ku sori la. Lu mel ni ki nga xam ne dangaa dëkk ak moom, bu fekkee ne lii ngay joxe gis nga ne moom yittewoo na ko, bu ko weesu mukk di dem ci keneen koo xam ne dëkkoo ak moom wala yéen a dëkk waaye kii moo la ko gën a jege nga koy jox ko ko. Moo tax sëriñ bi wax ci bay du ne kada amarana xayrul wara bihi xuda. Xëy na kon xadisu Aïsa boobu lay junj foofu ci baydu yooyu. Te it nag am na ay nusuus as-shar'iyya, te mooy ay texte yoo xam ne texte yi sariya la yi wane ne dëkkandoo ñetti xaaj la, ñetti xeet la. Muy dëkkandoo bi nga xam ne amel nga ko ñetti àq, ak dëkkandoo bi nga xam ne benn ñaari àq nga ko amel, ak dëkkandoo bi nga xam ne benn àq nga ko amel. Dëkkandoo bi nga amel ñetti àq mooy dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a dëkk, mu nekk ab jullit, nekk sab jegeñaale, nga xam ne yéen a dëkk, ab jullit la te it sab jegeñaale la. Kon kooku amel nga ko ñetti àq. Amel nga ko àqi dëkkandoo gi, amel nga ko àqi lislaam gi, amel nga ko àqi mbokk gi. Xam ne lu ci ne war nga koy sàmm di ko rafetal sa digg ak moom. Bu dee dëkkandoo bi nga xam ne ñaari àq rek nga ko ameel, mooy dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a dëkk, mu nekk ab jullit waaye nag bokku leen ci wàllu deret, ab jàmbur la. Kooku ameel nga ko àqi dëkkandoo gi ak àqi jullit gi. Dëkkandoo bi nga xam ne nag benn àq nga ko ameel mooy dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen dëkk tam nekk ab yéefar, nga nekk ab jullit. Kooku moom àqi dëkkandoo gi rek nga ko ameel. Waaye nag lu ci ne ci yooyu war nañuy sàmmanteeg moom di ko rafetal. Bu ko defee sunu dund dina mën a jag, benn jafe-jafe du am incha allah. Ndax dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a bokk dëkk, moo xam yéen a bokk genn kër wala ngeen bokk ab koñ wala ab dëkk wala am réew, comme ni ma ko waxee léegi, kooku bu fekkee ne dafa nekk ab jullit teg ca nekk tamit koo xam ne sa mbokk la, xamal ne ñetti àq yooyu nga xam ne moo dox sa digg ak moom yépp war nga koy rafetal. Bu dee àqi mbokk gi, na nga koy jokk, dee ko seet, di ko nemmeeku. Bu génnee fu sori nga di ko woo téléphone, di ko nemmeeku bu baax a baax. Ndax Yàlla bi mu melal ci alquran ñi nga xam ne ñoo gëm dëgg-dëgg alquran, boole na ca ñi nga xam ne dañuy jokk li leen Yàlla jokkaloo, te mooy dañuy jokk ak mbokk, muy walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusal. Waaye nag bi muy melal ñi nga xam ne ay kàccoor lan, te mooy ñi nga xam ne dañoo sànku, daf caa boole ñi nga xam ne dañuy Firi kóllëre ak ñaa xam ne dañuy dog li leen Yàlla jokkuloo, te mooy ak mbokk. Alladina yanquduuna ahda Allahi min baadi mithaqihi wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusal. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu dee àqi jullit gi tamit, na nga koy sàmm sa digg ak moom. Na nga fexe ba àq yooyu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne bépp jullit bu nekk ameel na ko mbokkum jullitam, ngay sàmmanteeg moom, te mooy di ko nuyu ak lépp loo xam ne rek boo ko defee ak déggoo dina am seen diggante, tam nekk lu baax loo xam ne sariya terewu ko, nga sàmm ko sa digg ak ñoom, sa digg ak moom bu baax a baax. Bu dee dëkkandoo bi nga xam ne nag ab yéefar la, moom it teewul am na àq joo ko ameel, te mooy àqi dëkk gi ngeen dëkk. Moo tax boo seetloo foofu da ngay gis ne lislaam diine ju maandu la, diine ju rafet la. Ndax ki nga xam ne da ngeen a dëkk sax tam nekk ab yéefar, yow nga nekk ab jullit, donte bokku leen diine, teewul nee na la na nga sàmm sa digg ak moom àqi dëkkandoo gi nga xam ne moo dox sa digg ak moom. Bu fekkee ay teraanga la, dee ko ko defal. Lu mel ni ci misaal, boo dëkkee ak ab yéefar, tabaski bu jotee wala korite jot, bu ngeen toggee na ngeen leen yóbbu, na ngeen leen tibbal ci teraanga yooyu, ndax loolu bokk na ci leen di xeemeem loo diine ji. Te sax ñoom boo seetee ñoom noonu ko lislaam santaane sax, ñoom dañ koy defee noonu, ndax seen feet yooyu bu amee xeeti ngalax yooyu nga xam ne dañ koy def, man seetlu naa ko ci, xëy na bu dee Tuubaa moom dëkk la boo xam ne gisuñ fi wala bëriwu fi, waaye bu dee yeneen régions yi lu mel ni Ndakaaru ak Cees ak yooyu, boo demee feeti chrétiens yi bu jotee da ngay gis ñuy may ay teraanga jullit ñi, leen may ci ngalax yeeg xeet yu mel noonu. Waaye nag noonu ñu koy defee nu ko raw la ko jullit ñi defee ci tabaski yi ak korite yeeg yooyu. Damay gis jullit ñi di leen jox ci teraanga yooyu, di leen tibbal ci xéwal ya. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne dina rafetal dëkkandoo gi. Te it nag sab dëkkandoo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm bis bu mujj ba, bu muy lor dëkkandoom. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yudi jaarahu. Képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm na ne bis penc dina ñëw, bu mu lor mukk dëkkandoom. Bokk na nag ci lor dëkkandoo di tuur am ndox ci moo foo xam ne mën na koo andil ay loraange, wala ngay ubbi sab foos ci mbedd, waa koñ ba dootul mën a noyyi, wala lu mel ni ngay jël mbalit di ko sotti ci foo xam ne say dëkkandoo mën nañ caa loru. Loolu moom wax dëgg dañuy gis ne lu baree bari la, rawat na ci sun réew mi. Mbalit yeeg ndox yeeg, booy jaar ci mbedd yi daanaka yooyu da ciy fees dell. Nga xam ne daanaka loolu sax dafa bokkul ci set, te lislaam dafa nekk diine joo xam ne dafa fonk set lool, fonk ñuy defar kër yi ak di defar mbedd yi, te tey fexe ba di tabaxe noo xam ne dëkkandoo yi duñ ci loru. Ndax bokk na ci lor dëkkandoo ngay tabax, yëkkati sa étage ca kaw, ubbi ay fenêtre ci foo xam ne day tiim sa mbokkum dëkkandoo. Loolu moom dara gënu koo doon lor dëkkandoo, ndax loolu bokk na ci yi nga xam ne dañ koy tere ci lislaam sax far. Kon loolu nan koy wattandiku bu baax a baax a baax. Kon ci gàttal ñu ñëw ci tomb ñetteel bi, muy xaddul jaar, ay taariful jaar. Lan mooy dëkkandoo? Kooku xulamaawul islaam yi am nañ ci ak wuute ci nin ko xamlee ci ay wax yu baree bari, waaye dina am yun ci andi ci gàttal. Jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne arbauna daaran jaarun. Hadis boobu ku ñu wax Abu Daawud moo ko solo. Mu wax ne kër gi nga dëkk, boo xoolee sa wetu ndeyjoor 40 kër, boo tàmbalee ci sa wetu ndeyjoor di wàññi par benn ba mat 40 kër, xamal ne 40 kër yëpp yooyu yëpp say dëkkandoo lan. Sa wetu càmmooñ moom it noonu, boo tàmbalee ci kër ga ca njëkk ba muy 40 kër, ñooñu ñëpp say dëkkandoo lan. Sa kanam noonu, sa ginnaaw noonu. Xam ne 40 kër sa wetu ndeyjoor ñëpp say dëkkandoo lan, 40 kër sa kanam ñëpp dëkkandoo ay say dëkkandoo lan, 40 kër ci sa ginnaaw ñëpp say dëkkandoo lan, 40 kër ci sa wetu càmmoñ ñëpp say dëkkandoo lan. War ngay sàmm di rafetal sa àq ji nga xam ne moo dox sa digg ak ñoom. Am na sax ñu wax ne képp koo xam ne da ngeen a bokk ab quartier, Wala ngeen bokk ab dëkk, kooku sab dëkkandoo la. Moo tax ñu wax ne man jamaathum mahallatun aw hayyun fahum jiiraanun. Am ñu wax ne képp koo xam ne da nga bokk ak moom julli fajar ci jàkka ja, kooku sab dëkkandoo la. Xam ne kon loolu day tegtale ne li ma wax léegi rek, muy borom xam-xam yi dañ cee def ay xamle yu baree baree bare. Waaye nag li gën a lëng mooy lépp loo xam ne aada jàppe na ko dëkkandoo rek, loolu dañuy jàpp ne képp koo xam ne aada jàppe na ko dëkkandoo rek, kooku ab dëkkandoo la. Ndax am na qaayida boo xam ne qaayidatu shar'iyya la, ñëw na di firndeel loola, muy kullu ma warada bihi shar'u mutlaqan wala daabitun lahu fiih wala fi lugati yurja'u fihi ila al urf. Nee na lépp loo xam ne dafa rot ci sariya, nekk mutlaq te amul benn daabit, te mooy amul lenn lu ko tënk ci sariya wala ci luga, kooku dañ koy delloo ci aada. Moo tax wa ala hada fa ma tabarahu alxurfu jaaran fa innahu jaarun. Lépp loo xam ne aada considéré na ko, wala képp koo xam ne aada jàppe na ko muy dëkkandoo rek, kooku dañuy jàpp ne sab dëkkandoo la. Kon loolu dañ ciy dégg ne dëkkandoo kat yëmul rek ci ki nga xam ne da ngeen bokk ak kër wala ngeen sësaloo ay kër, comme ni ma ko waxee léegi, muy 40 kër yi sa wet ndeyjoor ak càmmooñ ak kanam ak ginnaaw. Waaye sax képp koo xam ne rek da ngeen di bokk ànd, moo xam ci oto ngeen bokk nekk, xamal ne sab dëkkandoo la. Ba nga duggee ci oto ba fekk ko fa rek, na nekk sab dëkkandoo ba keroog ngay wàcc. Moo xam sareet ba ngay dugg la jëm marché, wala tata ba ngay dugg la jëm foo mën a jëm, wala oto ba ngay dugg la, wala avion ba ngay dugg, ña nga fa bokkal ñépp say dëkkandoo lan ba keroog ngay wàcc. Nga xam ne kon boo nekkee ca biir sareet ba wala ca biir oto ba wala ca biir taxi ba, na ngay fexe di def lenn loo xam ne day lor dëkkandoo. Bu fekkee da ngaa yor lekk goo xam ne dafa am xet, bu koy jëfandikoo ci biir oto bi, ndax boo ko defee man ngaa lor lenn ci dëkkandoo, lenn ci ña nga bokkal oto ba. Wala ngay wax di yëkkati sa kàddu ca kaw. Rawat na nag léeg-léeg da nga koy faral gis ci sun oto yi. Léeg-léeg nga dugg ci oto, gis ñaar ñoo xam ne dañuy dajee ci oto ba rek xamante, mel ni ñu nekk ci seen kër, wax lu leen neex wax, te duñ bàyyi xel sax ñi nga xam ne ñoom lan bokkal oto bi wala ñi nga xam ne ñoom lan bokkal war waay woowa, duñ bàyyi xel ne lii mën na leen déranger wala lii mën leen lor. Da ngay gis sax ci yeneen dëkk yi, bu dee Tuubaa moom Yàlla musal nañu ci fesal yu mel noonu. Da ngay gis sax ci yeneen dëkk yi koo xam ne na ma nan ma jéggal, waaye da ngay gis sax ñoo xam ne rawat na ci ñi nga xam ne ay apprenti nag yooyu, ay ñu jekk-jekk rek génn seenub secret di tux, te saxaar si yëpp ci biir oto bi la jëmaat. Xam ne loolu lu ko gën a doon loraange amul. Tey loolu buñ seetloo moom, bu dee waxtaan wi nga xam ne sax mooy faral di am ci biir oto yeeg yooyu, buñ seetloo sax moom dafa nekk loo xam ne xel ci boppam moo ko njëkk a dàq. Rawat na nag ngay waxtaane loo xam ne waxtaanu biir néeg la, ndax loolu mën na laa jural ay musiba yoo xam ne doo xam foo koy waxee ji. Kon loolu nan koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon loolu nga xam ne wax nañ ko léegi, muy lépp loo xam ne aada jàppe na ko dëkkandoo, wala képp koo xam ne aada jàppe na ko dëkkandoo rek, kooku sab dëkkandoo la, war na nga di ko teral te tey wattandiku di ko lor, tey rafetal jëme ci moom. Loolu it waa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon ñu ñëw ci tombub ñeenteel bi, muy rëy gi nga xam ne wala màgg gi nga xam ne àqi dëkkandoo màgg na ko. Kooku buñ ko bëggee xam, dañuy delluwaat rek ci aaya bi nga xam ne moom lañ ubbee woon, muy wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, ba foofu Yàlla di wax naan ba ci waxam ji naan wal jeeri dil qurba wal jeeril junub. Ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa dénkaane ci aaya boobu ñu rafetal jëme ci mboolem dëkkandoo yi, moo xam dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a bokk deret ak ki nga xam ne bokku leen deret, ak dëkkandoo bi nga xam, moo xam dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a jege ay kër sësloo, wala ki nga xam ne da ngeen a sorante, moo xam dëkkandoo bi nga xam ne ku baax la wala ab kàccor la, kum ci mën a doon, moo xam ab jullit la, moo xam ab yéefar la, kum ci mën a doon rek, Yàlla dénkaane na ci aaya bi ñu rafetal jëme ci moom. Bu lee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bari na ay nusuus, am na ay nusuus kasiira yoo xam ne wàcc na, ñëw na ci sunna di dénkaane ñu rafetal jëme ci dëkkandoo, tey feddali àqi dëkkandoo, tey digle ñuy teral dëkkandoo, tey rafetal jëme ci moom. Tey it nag am na ay tëkk yoo xam ne ñëw na ci ay xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne tëkku na ko ki nga xam ne day lor dëkkandoo ak ki nga xam ne day dëngoog ay dëkkandoom. Ba sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis boo xam ne ñu ko jëlee ci Aïsata radiyallahu anha, Mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Jibril de musta deñ di wàcc di ma dénk dëkkandoo ba ma njortu ne ba dem ba ma njortu ne dëkkandoo de bu faatoo mbokkum dëkkandoom dina ko dond. Ma zaala jibrilun yusini bil jaari xatta zanantu annahu sa yuwarrisuhu. Kon loolu day tegtale màgg ak rëy goo xam ne àqi dëkkandoo rëy na ko. Jële nañ ci Abi Darr radiyallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko, am na bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yaa Aba Darrin, ida tabaxta maraqatan fa aksir maaha wa tuaahid jiraanak. Ne ko yow Aba Dar, boo toggatee ñam woo xam ne dafa am ndawal, na nga baril ndox ma te nemmeeku ci say dëkkandoo, mooy te tibbal ci say dëkkandoo. Fu xulamaa yi dañoo wax ne li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ko na nga baril ndox mi, foofu daf ciy def ak yeete ci yombalal ki nga xam ne dafa nay. Ndax koo xam ne dafa nay, boo ko digalee bu dee togg nga digal ko mu yokk loo xam ne poosam du ko fekke, kon boobaa boo moytuwul dina naqaree lijjanti. Waaye loolu da nga ciy seetlu xikma goo xam ne nekk na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xikma goo xam ne Yàlla jagleel na ko ko ci ay waxam. Ndax dana ko fa aksir maaha, te buñ seetloo ndox moom daanaka amul, maanaam amul prix, daanaka prix am demewut noonu. Bu fekkee am na sax ñuy fay ndox, prix ba demewut noonu. Te it nag boo bari lee ndox mi, xëy na togg gi dina yaatu ba ñu bari xaj ci. Te bu fekkee dafa nekk ku nay, bu ne ko woon ida tabaxta maraqatan fa aksir lahmaha, boobaa kon xëy na loolu du yomb ci moom. Bu ko waxoon ne ko boo dee toggati lu am ndawal, na nga baril ndawal ga, kon boobaa bu muy tudd bu ko wóoree ne ndawal gi moom ci poosam lay génne tam nekk am nay, boobaa dana doy waar lool. Waaye foofu da nga ciy seetlu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku am xikma la, moo tax mu ne ko fa aksir maaha, na nga baril ndox ma te nemmeeku ci say dëkkandoo. Kon foofu da nga ciy dégg ne bokk na ci àqi dëkkandoo boo dee togg, bokk na ci sàmm àqi dëkkandoo ak rafetal jëfe jëme ci dëkkandoo. Boo dee togg loo xam ne lu am xet la ba xet ga di yegsi ci ñoom, boobaa na ngay fexe ba boo munta matal ñëpp it, lenn ci dëkkandoo ya nga tibbal leen ci ñam woowa. Bu ëllëgee boo ko defalee ñii, bu ëllëgee nga defal ko ñeneen. Kon loolu dina tax seen diggante rafet, tey dina tax seenub ànd gën a neex bu baax a baax. Ñëw na ci xadis boo xam ne bu wér la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: laysa al muminu alladi yusbiu wa jaaruhu jaa'iun ila janbihi. Nee na ki nga xam ne day lekk ba regg tëdd ci ab lalam, te ab dëkkandoom xiif ba nga xam ne moom buy tëdd sax moom du tëdd tëddin wu baax, ci ak wetam lay tëdde ngir xiif, moom mu lekk ba regg tëdd ci reggaayam googu te faalewut sax dëkkandoom boobu. Nee na kooku nga xam ne moo def loolu de, te mooy ki lekk ba regg bàyyi ab dëkkandoom mu fanaane ab xiif, kooku de nee na du ab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci xadis boo xam ne bu wér-wér la. Am na ci beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne: maa amana bi man baata shabaanan wa jaaruhu jaa'iun ila janbihi wa huwa ya'lamu bi. Nee na képp koo xam ne day fanaane ak regg, dafa lekk ba suur tëdd ci lalam, ab dëkkandoom moom xiif bay tëddee ak wetam, te moom xam na ne dëkkandoom bii xiif la fanaane, ba noppi jéemu ko caa dimbali, kooku day yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gëmuma. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Te it wax na ci ab xadis ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim jaarahu. Nee na képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm bis bu mujj ba, ne teral dëkkandoom. Te bokk na ci teral sa dëkkandoo nag, boo lépp loo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo nga yéene ko ca, donte sax nga xam ne lii mën naa yaatuwut lool, teewul nga jéem ko caa xaj-xajal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na fu muy waxee ne taamul isnayni kaafi salaasa. Nee na ñam woo xam ne ñaari nit lan ko programme woon, ñett xaj nan ca. Nee na ñam woo xam ne ñett nit ñoo ko programme, ñoom lan ko programme, ñeent xaj nan ca. Xam ne kon dafa mel ni lu mën a demee rek, sa dëkkandoo moom waroo fanaane regg, moom muy fanaane ab xiif. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon loolu yi ñu teg ayat, hadis, ahadis yi nga xam ne jàng nañ ko léegi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, day tegtale ne teral dëkkandoo ak rafetal jëflante sa digg ak moom, loolu bokk na ci xaaji imaan, bokk na ci xaaji ngëm Yàlla. Nga xam ne képp koo xam ne teral dëkkandoom rek, kooku dañuy wax ne imaanam matut. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam feddli na loolu ci hadis boobu nga xam ne ci lay waxe ne: walladi nafsi bi yadihi laa yuminu abdun xatta yuhibba li jaarihi aw qaala li axihi maa yuhibbu li nafsi.
Nee na maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk. Jaam bi nga xam ne ab jaam, maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk. Jaam bi du gëm mukk lu dul ne dafa bëggal dëkkandoom lim bëggal boppam. Kon loolu day leeral ne matuk imaan gi nga xam ne lu war la ci bépp jullit mu fexe imaanam mat, munta am wala munta mat moom imaan lu dul ne da ngaa bëggal sa dëkkandoo bi nga xam ne ab jullit la kem li nga bëggal sa bopp. Te it nag nga bañal ko kem li nga bañal sa bopp. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, ci gàttal ñu indi rek benn wax boo xam ne lenn ci xukamaa yi dañ ko wax ngir daane la ko, ñu jëme ko ci dëkkandoo ba tey. Lenn ci xukamaa yi dañoo wax ne salaasun ida kunna fi rajuli lam yushakku fi aqlihi wa fadlihi, te mooy ida xamidahu jaaruhu wa qarabatuhu wa rafiquhu. Nee na am na ñett yoo xam ne bu nekkee ci nit kenn dootul sikk sàkkaane kii boromum xel la te it borom ngëneel la. Ñett yooyu bi ci njëkk mooy dëkkandoom, nit ki ay dëkkandoom buñ ko santee ay dëkkandoom sant ko. Ñaareel bi mooy ay mbokkam sant ko. Ñetteel bi mooy ay xaritam sant ko. Saa yoo xamee ne gis na nit ñett cant yi dajee ci moom rek, dañuy xam ne insaanun kaamil mi ngi noonu, nit ku mat sëkk koo xam ne boromum xel la mi ngi noonu. Te mooy say dëkkandoo sant la, say mbokk sant la, say xarit sant na. Loolu nag lu jafe-jafe la. Kon Yàlla nañu ci Yàlla dimbali. Li nga xam ne wax nañ ko fi yépp it mu def ko muy xaalisatan li wajhihil karim, te it mu nangul nu ko, dencal nu ko fu yàq yeggul, bi jaahi xaadimu rasul, bi jaahi xadimi rasulillahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa man wala wa radiya anhu wa nafaana bi barakatih. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.